لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
Bismillahi rahmaani rahim. Way wi mu ngi aju ci sunu yoonu Makka ren 2019. Qaala alfaqiru alaabidu arrahmaani Ahmadu Baasi ahqarul insaani. Alhamdulillahi, na ngeen ma déglu, ma ñëw xibaar fi way wu leen di bégloo. Bis ba nu gonte fii ba Makka ak Tayba, ba woo fa Cheikh Abdou Samad Chouaïba, laa lay xabaar ci way wu gétti yaaram. Maa fekke, maa fii sulli ay xabaaram. Ca takkusaan aljuma lan am barke, xujaaj yanaa murid ya am nañ barke. Loolaa di benn fan ci aw Tabaski, ci penk teel Makka ña doona shakki. Booyin bu tudd Emirates lañ toggoo ci aéroport Jas, murid yay tàggoo. 30,000 seefu ak juróom-ñaar la tiime suuf si jaww jaado yu waar. 565 heure lay naawe, léeg-léeg mu wàññi tuuti, nii la gaawe. Xàll wa dox diggante Daaru Bayda ak Abijaalo soobu jublu Bayda. Ab diir bu néew la daal di jéggi Malta, otees ya jóg di servite ak Fanta. Dox na bu jub Denisi far da yaarlu, romb Trabilis, pilote yaa farlu. Fajar la jéggi Xabra, romb Oman, jëm suufi Tayba, xel wa rëy na kéemaan. Ba muy jawal Basara ak Bahrayni lan nuy tegal ndéego la doon a may ni. Xit na ca dun ba xawdu xayra dot si, romb jibaalu baxri duna lab si. Diggante Baxdaadu ca kaw ak Sanxaa la Emirates ba xotti neema xaaxaa. Witeer yu manki kaar la dal di gaare réewum Dubaay, xujaaji wàcci xaare. Noppalu nan foofa baalu tisbaar, xajug wi yaay piila du jaari angaar. Ca takkusaani gaaw lañ fa déqee jublu Madina, gaaña toog ba toqi. Lu manki waxtu seeru nañ Riyaadu, géeñ mbambulaan ma wuute nag xiyaadu. Ñu romb Dawxa dal di jublu Tayba, may joobe Cheikh Abdou Samad Chouaïba, Cheikh Saalikum, Cheikh Fallou Mbakke jooru Tuubaa ba Tayba ak ci bépp teeru. Muhammadul Mbakke durus xasida, doomi Sëriñ Samad wa soxna Sooda, te soxna Maam Marem borom Xuraanu moo jiite woon soxna ya, mooy kimtaanu. Maam Mbéyoloo wa soxna Faati Xujja, Zeydu si Abdoulaye Jóob xat xajja, soxna Mbayang Siisa wa soxna Ami Daam, Ngañ Demba Faala ngoogu waaju soppu daam. Cheikh Anta Samb, Jiili Ñang ak Jiili Masant Jeng, musal nga leen ci céeli. Saalihu Géy Badara wa Moustapha Mbaay, sagal nga leen ku nekk naa la yaay waay. Yaay may bu soo ngi nii niroo ak saa ndey ak Abdourahman Sarr wa Haji Mambay, Cheikh Abdou Khadir Jaañ, Sëriñ Momar Ñang, waa kër Sëriñ Abdou Samad ña ñoo jong. Tiim naa Madina, maa ngi seeru Taaha, salla alayhi man abaahu jaaha. Njëkk timis lan wàcc fil Madina, tàbbi ca biir hôtel ya, reer ya neex na. Jàkkaay Rasulullahi lan jullee gee, sëlmër siyaar xabru ba ban fa yeggee. Fa lan jullee fajar, siyaara mbër ma, dellu si doora ndékki ànd ak mbég ma. Ziyaara nan yonen faraw da tomba, ziyaar Ababakar Omar gorom ba. Ba nu xëyee lan daa di war ca kaar ba ngir ga ziyaara ja Madina ak taar ba. Bisub dimanche la, 3 fan ca weer wa, jàkkay Xubaa lan jëkke, doy na xar wa. Mooy jàkka jën jëkk tabax ci lislaam la masjidun ussisa waa ji nel naam. Waaju fa julli am nga yoolub omra, naan naa fa sam-sam sex fa yaari tamra. Ziyaara nan masjidu xibla tey ni boo fukki waxtu jot na doona may ni. Xiblab jullit ya foofa lan ko soppee, jublu baytulaayi gaa yi sappe. Fa walli wajhaka yëral awaani la Yàlla wax yonent ba fil quraani. Baytul muqaddas la dee faa jublu ànd ak yahuud ya xiblatan min qablu. Midi la gaañe wàcc kaar ba gaare suufus Uxud, ñu àndandooy ziyaara. Guddaayu doj wa mat na faf 7 ci kilomètre, njoolaay ba doy na ak waar. Ñaareelu at gannaaw atum gàddaay ga la noon ya songu taataal fa daay ga. Rey nañ fa Hamza, rey fa Abdullahi, rey Mus'ab ak Hanzalatun billaahi. Rey nañ 70 ko xaañ rasuulu, toj nañ bëñam ba, maa ngi leen di moolu. Ban dellu see lan daal di noddu tisbaar, jàkkay rasulullahi foofa lan jaar. Ban sëlmalee dellu ziyaara Taaha, salla alayhi man abaahu jaaha. Ziyaara nan yoneen ba min baabi salaam, alayka yaa nabi salaatun wa salaam. Ziyaara nan yoneen ci baabu rahma, baabu Abi Bakrin Siddiqu mbër ma. Ziyaara nan Ababakar Siddiqu, ziyaar amir ba Omarul Faruq. Ziyaara nan yoneen ci baabu Jibril, foofa la daa jaare di wàcc tanzil. Ilayka yaa xayral bariyati salaam lañ doon nuyu rasulullahi fil kalam. Saalihu Mbàkki dëbbi maag Muhammadu ak Jiili Jëng di xawu wóor na Ahmadu. Muhammadul Xafiisu jàngab nooru, ban dellu see ma dal di jàngab nooru. Saalihu lam fa jolli ci xasiida mënee fu ko wayaale lil xasiida. Xasiida yey jolli xojaaji wërnu, naar ya di yéemu, gardañee ya bernu. Njàng ma jolli, Jiili Jëng fardaanu jillu murit Saalihu gën di kaanu. Ziyaar nan Baqihu, ñaanal gaaya, durus fa ay xasiida, jàngi aaya. Diggante xabru Mustafa ak Baqiha man xayma naa ko saa iran sariya. Saa jéego laa ko wàññee 200 yu mankiwul dara la wax ji lee leer. Altane joojaay ñettu fan ca weer wa la xam Madina doo ko gis fa nguur wa. Hôtel Majiidu lan dawaloon ci ay naar, noo féete woo fukkeelu taax ma ak ñaar. Ziyaara nan Baqiyu fil isnayni, yenantu fan ca weer wa doona may. Ziyaara nan Usmaanu zun nuurayni, te foofa laa ñaane faseeki rëy ni. Ziyaara nan Usmaanu doomi Masuun, moom lañ fa jëkk rob bi isni Maamun. Ziyaara naa Aïchatu Aliya, soxna yoneen ba Zeynab ak Safiya. Ziyaara nan Aatika toog Safiya, bàjjan yu baax yi neex a jox addiya. Ziyaara nan Fatimatu doomam ya Useynu ak Asan ñëgën ca sëdiya. Ziyaara nan Baaxir, ziyaara Abbas, ziyaara Saad ibnu Maasiman Baas. Ziyaara naa Abi Saïd al Xudri, gaa yaa nga dengoomel ni weeri batiri. Ziyaara naa Alimatu Sahdiya, moo nampal Yoneen ba fii Saadiya. Ziyaara naa Saadu, ziyaara Sufyaan, may doomi Xaaris, loolu doy na kiimaan. Ziyaara naa Malik ma xàll ngir ma Naafion Ibrahima doomi mbër ma ak shuhadaa yi xeexat ak Yasiidu ca mooma xat wa kulluhum shahidu. Falaa dagaane Yàlla may ma maqsadi ci darajaay gaa yaba xiyal xar-xari. Ngoonuk talaata lan ba woo Madina fa yoonu Makka kaar ba kay guddee na. Ban sëlmalee tisbaar ga lan ziyaare, dem tàggutoog yoneen xujaajey xaare. Ca tàkkusaan lan yegg Sul Xulayfa, foofa fa lan armale far julee fa. Bàyyi jiili ñang giddi la am nag laa biir moo doon lijjanti gaaya dañ na ak réer. Cheikh Abdoulaye Diop ba ngay labbayka, mbooloo ma àndandoo fa jooju jàkk. Askis Muhammadul Xafisi aw ko doomi Sëriñ Samat la gaaña wër ko. Nu dal di jiitle dugg dal di départ jël yoonu Makka, maa ngi tuubi bakkaar. Makka ak Madina mat na 250 te lépp duy xeer. Guddi keroog lan wàcc réewum penku, une heure yu manqué tuuti gaañay tànku. Waqful Malik Abdul Aziz lañ gaare, ñal gu ascenseur yi kenn du xaare. Hôtel ba Zam-Zam la ñu naa ko Puulmaan, xam sunu joomin ñoo ko sell ay naan. Ambassadeur yi réew ma ak ministère moom la ñu taamu, ndékki yaa ngi fa ak reer. Te digg ma Kaaba ga ay meetar la, seen wuntu yaay janoo li lépp tiitar la. Jaarama Cheikh Abdou Samad Chouaïba, sa jëf ji joobe naa ko fii ba tey ba. Suba ak juróom benneelu fan ca weer wa lan xëy tawaafi dox Safa ak Marwa. Ifraadu lañ tawaafi lil quduumi booleeg durus xasaayidal xadiimi. Yowmel xamiis ba ñaari waxtu weesoo ca guddi lan jublu Munaa di diisoo. Fajari aljuma ja lañ wàcc Munaa, juróom-ñetteelu fan ca weer wa yéemu naa. Falak julee keroog salaatul fajri fii yow mi tarwiya ci romal ajri. Tant yarang ñu dal ko def ay xàll, alxaaji yaag ajaaye weex nañ tàll. Yor yor ba gaañ a sàppe jàngub kaamil, duus fa nóoru ñépp ànd armal. Muy addiyee Cheikh Bamba xayr multaxat ci ndigalal sëtam ba Cheikh Abdou Samad. Fala nu yanduy def salaatul xasri ba woo fa dem Arafa xablal fajri. Juróom ñenantu fan la bis bay gaawu, sëriñ sanaañu moytu leen a saawo. Muhammaduy kabar ci yooye xayma, jullil fa maam ya salaatu rahma. Falan julee suba ga dal di suunu ca kaw moket ya ñépp amay coono. Askiis ñu ndéego jàng ñettu kaamil, xasida yaa ngay riime gaañu armal. Fa la ñu yendu julli foofa tisbaar ak tàkkusaan, diglul ma wax la fan jaar. Durus nañuy nóoru gannaaw kaamil ya, njàng ma yëngal na ñëwoon fadal ya. Xamdan liman akmala yawma Arafa la Abdu Xaadir jooru ngoonuk Arafa. Ba mu yeggalee la taw ba dal di dotti, te boo ña ngay dënale fépp ay sotti. Ba mu sibetee lan dal di dem fa doj wa, taxaw ca kaw naaree di leele aj wa. Takbiiru ak tahliilu listixfaaru fépp di riir, lislaamu dal di taaru. Làkk wu nekk woona foofa Yàlla, foo tollu dégg Yàlla Yàlla Yàlla. Waxtu timis lañ dal di dem Musdalifa, boole timis ak geega foofa dallu fa. For xeer ya def ca saag ya dal di suunu ca kaw maket ya ñépp am ay coono. Suba ak dimanche ja gaaña dal di tànku jawali jamra, ñenn ñaa nga banku. Jam nan keroog jamra bu tudd Kubra, mooy jamratul aqaba romb suxra. Ban fa ba woo lan tànku jublu Màkk ci suba cuuy lan yegg bul ko shakk. Bisub dibéer la mooy bisub Tëbaski keroog fa Màkk moo di yow ma nuski. Damaa tawaaf ifaada dal di julli maqaama Ibrahima leere jolli. Ñaar ma doon ifraadul dal di yewwi, ñee wattu ñaa di jëmp ñaa di lewwi. Nu sangu sañse jëm mu naa fanaani, ñaa dem timis ñee dem ca takkusaani. Ba nu xëyee altine dellu jamra, sànni fa xeer ya sànni ñettu jamra. Ba nu xëyee talaata dal di dellu tollanti ñettu jamra door a dallu. Ca suba cuuy lan dugg dellu Màkka, dallu ca biir hôtel ya bul ko shakk. Armalu umra takkusaani alxames 15 fan ca weer wala ko fas. Masjidu Aïchatu lañ lambaayoo, sunu xarmalab umra ba kenn du ŋaayoo. Aljuma laa tawaafi tàggu Tuuba, tàggu fa baytulaayi jëm si Tuuba. 16 la ciw Tabaski ca takkusaani bis ba doona sëkk. Guddi keroog lan dugg wàcc Jidda, fanaan fa may riimay bayit di sadda. Hôtel bu tudd Santro Salaama falan fanaani, ñépp am salaama. Gaaw balaa fa gonte war fa fal naaw, wàcc Dubaay ca guddi gardee laaw. Falan fanaan xëye fa jëm Ndakaaru ca Emirates ba avion bu taaru. 18 lawan ca weer wa, suba ak dibéer gis naa fa gaa yi nguur wa. Teer nan Konaakiri ca wàllu tisbaar, ab diir ñu diq maa ngi jàng ay saar. Ca tàkkusaan lan wàcc fii Ndakaaru, ñëlee nga def mbooloo ñëlee ngay ñaaroo. Guddi keroog lan daal di wàcc Tuuba, jawal Sëriñ Tuuba ma seeru Tuuba. Jébbal ko aj ga lépp muy addiyee li wa ilaayi mooy borom hadiya. Taxawlu naa ci way wi aj ga jeex na, dem nan ci jàmm del si yoon wa neex na. Mayee salaat xalim yi soosaat daaja te kañ Sëriñ Abdou Samad sa waaja. Booy man la siiw fa gol ba gar yi yëmme, waaye du teema xeñtu mborom njàmme. Diggante Seexu Bamba ak Rasuulu ndër lañ fa wékk Mbàkke yaa ko njoolu. Wet gi nga jaare Bamba doy nab jaaru, jam nga ci paddu jam nga njong lu taaru. Kuy dàkk Seex Bamba fa kër Rasuulu, faw nga daj ko mooy donoy Rasuulu. Nekkoo di tànn nit ñi ak di belli, xamoo ku bon ku ñëw nga dal di jalle. Baarakallaahu yal na Yàlla dolli fan wi te may la wér te may yi jolli. Baarakallaahu yal na Yàlla dolli fan wi te may la wér ba may yi jolli. Baarakallaahu yal na Yàlla dolli fan wi te may la wér ba may yi jolli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama.
إن الحمد والنعمة لك